Yabalal gi mu leen yabalal yonent bi, ndax njëkk muy dikk fekkoon na leen ngeen nekkoon ay noon daan xeex. Loolu boo delloo ci taarix dinañ la nett li xeex yu bari yoo xam ne xewoon na ci diggante arab yi ci yu ñàkk solo njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dikk. Ña ngeen meloon ni gunóor yi nga xam ne da ngeen a waroon sawara ngir bëgg caa tàbbi, yonent bi yor ay yatam di leen xaaji ngir te leen caa tàbbi. Kon kooku dafa dikk ngir sauver bakkan yi. Kon yonent boobu moom lañ fas yéene waxtaane. Ñaari jikko yi ñu jël ci moom nag, dañoo gis ni day jikko yu am importance, te jikko yoo xam ne bu ko nit ki xasee perte rek, mën naa ni perte na valeur am, dootu doonati dara. Te mooy wax dëgg ak am kóolute. Mu mel ne yonent bi noonam ya nga xam ne ñoo daan dund ak moom, contrôle ko, liñ koy bañ bañ lépp, ñoom ñoo ko njëkk a seedeel ak amaana. Te mooy ñoom bañ nañ ko ba ñoo ko daan woowee as-saadiqul amin, muy waxkatu dëgg bi nga xam ni ku am kóolute la. Moo tax ba ko suñu boroom yónnee mu taxaw ci jabalu Safa di woote, ba ko nit ñi déggee daan ne kii woote de daa mel ne Muhammad la. Bañ demee ba ci moom, avant muy wax ak ñoom dara, da leen leen: "Ndax bu ma leen waxoon ni ay fas a ngi nii ci xur wi jëm si ci yéen ngir bëgg a xar ak yéen, ndax di ngeen ma dëggal?" Ñu ne ko: "Maa jarrabnaaka illa sidqa, natt nañ la ci bi côté bu nekk, waaye dëgg rek lañ gis ci yow, boo ko waxoon ñu gëm ko." Ñu leen: "Yàllaa ma yónni, maa ngi leen moytandikuloo mbugalu Yàlla." Ñey gëm-gëm, ñey weddi weddi, waaye teewut dëgg moom dañ ko mos a seedeel. Kóolute gi feeñ na ci ñoom, lépp luñ mosaan a am moom lañ koy dénk, liñ koy noonu noonu lépp moom leen daan dénk seeni alal. Ba muy gàddaay sax, alal yooyu yëpp daa woo Seydina Aliou ba mu dikk, mu ne ko: "Kat lii alal yi diw la, lii alal yi diw la, toog fi ba delloo ndénkaan yëpp doog maa fekk si." Moo tax ñu woowe woon ko al amin. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag ñaari jikko yooyu dañuy gis ni nit ñi dañ koy manqué, te bi ci njëkk muy fen. Yonent bi bañ ko laajee ni ko ndax jullit dana naan sàngara, mu ne waaw. Ndax jullit dana mooy Yàlla, mu ne waaw. Bi ñu ne ko jullit dana fen, dañu déedéet, al mu'minu laa yakdib. Kon nañ fexe ba jikko yooyu ñu moytandiku ko. Te gis nañ ni fen léegi nit ñi defuñu ko muy dara, te dañuy wax ni 30 njaalo yu nit ki def, benn fen ko gën a garaaw. Kon fen du lu woyof, te léegi gis nga ne ñun defuñu ko muy dara. Te nit ki bu fexoon ba bàyyi fen, mën naa mucc ci mboolem jikko yi ñaaw yi. Daa am benn nit, benn waay bu dikkoon ci benn nit Yàlla ne ko: "Dama bëgg ku ma defar, yeggale ma ci Yàlla." Nit Yàlla bi ne ko: "Waaw, mën naa nekk de, waaye ci kaw ay charte, mooy dafa am lu ma soxla ci yow rek. Boo ko defee li nga bëgg dana mën a nekk, te mooy nga fexe ba bàyyi fen. Soo bàyyi fen rek, li nga bëgg danga ko am." Waaye it nee na bëgg gum bëgg lool tax mu ne man bàyyi naa fen, waaye gis na ne ba mu bàyyee fen, mbooleen yeneen ya ko naqaroon ci boppam yépp la bàyyi. Ñun nag fen defuñu ko muy dara, ndax nit dana taxaw di la wax wax yoo xam ni moom mi koy wax sax moo la gën a xam ni lii du dëgg. Waaw, des fois sax nga am ci nit ñoo xam ne dañ koy tàmm ba dañuy wax ay fen di la ko seedeel, nana laajal maanaam diw mi moom duma maanaam bàyyi ma bàyyi ma bàyyi ma fen, te moom mi lay wax loolu moo la gën a xam ne loolu ay fen la. Loolu nag jikko la joo xam ne ju jikko ju ñaaw la, ndax nit ki fen moom faaw muy wor, ndax yonent bi dafa wax ni jikkoy naafiq ñeent la, am fu ne benn riwaaye bu ñu ñett la. Mooy koo xam ne boo ko wóoloo ba dénk, mooy bu waxtaanee fen, soo ko wóoloo ba dénk ko mu wor, su la joxee rendez-vous fausé ko, su xuloog yow rax ci ak kàccoor. Ñene ku ci amee benn jikko ci jikko yi, amee nga jikko naafiq ba keroog nga koy bàyyi. Boo boolee yépp nag, ab naafiq bu mag ba, ab naafiq moom suñu boroom nee na dama koy dugal sawara, loolu ñëpp xam la, waaye nag fa gën a metti ci sawara fa laa koy yóbbu. Innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naar. Kon jikko boobu war nañ koo bàyyi muy fen, ndax du ab jullit wërta wane ci boppam loo xam ni bokkut ak li nekk ci moom, rawatina nga koy wax wala nga di ko jëf. Ñun nag mën naa fen ci kàddoom, mën naa fen it ci jëfam, ndax boo waxee nit ñi ni fas naa yéenee def li ba noppi def lu bokkut ak li nga defoon, kon yaa ngi fen. Kon dëgg googu lu ñu soxla ci suñu jamono ji, ci société bi ñuy dund, rawatina njiit yi, ñi nga xam ne ñoo jiite ak luñ mën di jiite. Ndax yonent bi dafa xam ne ñaari xeet ci sama xeet bi, buñ baaxee ñëpp baax, waaye buñ yàqoo ñëpp yàqu, muy borom xam-xam yi ak njiit yi. Ñii buñ baaxee ñëpp baax, waaye buñ yàqoo ñëpp yàqu. Léegi nag gis nañ ni suñ njiit yi, jikko yi ngaañ yi ci bëri ci ñoom la nekk. Ñàkk wax dëgg ci ñoom lañ koy fekk, ndax da ngay taxaw ci mbooloo bëgg dara tax nga proposé leen loo xamante ni da ngay wane ni yow fas nga ko yéenee def, waaye bis boo jotoon ca lañ lay joxit neneen ngay doxee. Loolu bokkul ci loolu, ak wor la. Bu ko defee ak amaana muy wóor ci alal yi nit ñi, wóorit ci lépp luñ la dénk. Loolu jikko la joo xam ne ju ñu war a royee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te gis nañ ni léegi lu tumuraanke la, nit ñi Képp koo gis moom moo la gën a wóoradi. Képp koo dénk dara, balaa nga faa jóge sax, maanaam mu sàkkul ko pexe. Dangay gis am na benn waay bu koy nett li xorom na nit ku mu dénkoon dara, dikk di ko laaj. Ba mu ko dénkee rek, maanaam da koo dénk alal, waa ji di ko ci sant bu baax a baax: "Ah, maa ngi sant nangam nangam." Waa ji ndax xam naa ne xelam dalut, ndax ndénkaan dong bu la ci sa ak cant fekkee xëy na ñàkkul loo ci nar, mu daal di jël si waat loola. Loolu lépp day indi rek ak jubadi, te gis nañ ko léegi. Maanaam ndénk, maanaam jubadi googu nag day gën a feeñe ci ñi nga xam ne ñoo jiite, ndax ñu ci bëri image bi ñu lay wan ci ba ñuy wut la ñuy wut du bokk ak bañ demee ba lépp nekk ci seen loxo. Nga gis ko taxaw di campagne wala dara, ñu yëkkati loola daal ko koy jox, waaye bu ci joxee, bu ci jotee rek neneen la cay doxee. Loolu nag ak wor la, bokkul ci góor. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Te yonent bi dafa wax ni ki gën a yées ci nit ñi mooy ki nga xam ni dafa amee ñaari xar kanam, koo xam ni bu subaa mu weex, bu ngoonee mu ñuul. Charrul wara jul wajhayni, noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Te nag nit ki li fekk yaa ngi wane loo xam ni bokkut ak li nga nar a def, wala ngay wane loo xam ni bokkut ak li nga xam ni moom ngay def, yow jikkoom naafiq nga yore, mooy ñaari melokaan nga yore. Te moo loolu nga gis ci suñ réew mi, dangay gis sax nit nekk ci place, kenn nekk ca suuf di ko critiquer, te dara ñoru ko rek lu dul ngir bëgg a jot ca place am. Te Yàlla xam na ni bés bu waxoon waxoon ba kooku jógee fa ñu teg ko place am, la fa waa ji defoon sax du fa def genn wàll. Nga xam ni image bi ngay wan nit ñi jamono bu nekk, fexeel ba lépp yaakaar jooju ak confiance boobu ñu am ci yow ba jox la ko, fexeel ba image boobu nga di ko sàmm. Maanaam lépp luñ la dénk, bis bu yokkuwut wërta wàññeeku ci yow. Te gis nañ ni loolu léegi dafa tumuranke, muy ñaari jikko yi heure bu fesee ci ab société rek, pour ñu mën a jëm kanam day deltu, maanaam du yomb. Ndax nit ñi pour ñu mën a jëm kanam faaw ñu dëggu. Dangay gis ñàkk dëggu gi day feeñ ci lépp. Ñàkk dëgg mooy indi corruption ak yeneen ak yeneen. Ndax takk der bi taxaw ci tëli bi ñu koy fay weer di ko réglé loo lu jëm ci oto yeeg yee ci aju. Oto bu fa jaar te normalut mu war koo jàpp, bindal ko mu dem fay. Bu fekkee ne dafay taxaw, képp ko fa jaar te maanaam jaar yoru nekkoo ci lu dul yoon, nga neexal ko aw 1000 francs mu bàyyi maat lay bàyyi ngay dem. Loolu moom kon ñàkk dëggu moo ko yóbbu ci muy jël alal ju muumut. Kon gis nga ni ñàkk dëggu bu nekkee ci nit ki rek léppam day daal yàqu. Bu ko defee yonent bi alayhi salaam, boo beneen jikko bi ci des muy wóor. Wóor moom gis nga ni bokk na ci ñàkk wóor a digi nit ñi. Daanaka boo leen wóoloo ci sa alal wala sa secret ba wax leen ko, ka nga gën a wóolu ba wax ko sax mooy tasaare secret boobu. Loolu bokkul ci jikkoy jullit. Kon loolu jikko la joo xam ne war nañ koo jàngataat bu baax a baax. Bu ko defee bokk na ci wóor it mooy di sàmm, nuñ koy waxee, fonk rendez-vous. Loolu ci wóor la bokk. Te gis nga ne ñun rendez-vous léegi booy xool ñi gën a ñàkk a fonk rendez-vous sax ñun ñi ngay wax. Te loolu nag bokkul ci jikkoy jullit. Ab jullit daa war a fekk lépp lu muy wax rek muy lum nar, waaye bul wax dara loo xam ne naroo ko. Dangay waxtaan ni sama la saa yi dina la seet te leer na loolu ba mu koy wax moom naru ko, kon kooku war na. Kon bañ a guddal, dañuy yem foofu rek di jéggulu ñëpp, di jéggulu njuumte yi. Lu ci jëb rek suñu borom la, waaye lu ci dëng ñun ñii la. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah, fi amanillah.